Asalaamaaleykum mbokk internet Sunu People, mbégte contentement la ñu am bu baax a baax comme ni ñu koy defee saay su ne. Ku ne xam na ne kii ñu jàkkaarlool ndaanaan la, waaye ndaanaan boo xam ne wax dëgg neex fa Yàlla, damay faral di wax naan ay chronique am fu mu ne nii moom mooy toj àdduna, ndax ñun ñëpp moom la ñuy bàyyi xel ba buy chronique sax da nga naan kii la muy chronique bu paree man dama koy jël. Ah, muy Jimbori. Jimbori, dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokk internet Sunu People.
Waaw, maa lay nuyu bu baax. Di nuyu téléspectateurs yi nga xam ni ñoo leen di seetaan. Di wax seen YouTube nag, dimbale ko yomb na yombul. Mooy nga abonné, nga partagé, aimé, xam nga, commentaire. Te loolu nañ leen koy defal quoi, parce que am na chaîne yoo xam ni dañ leen war di defal loolu quoi. Te yow seen wax dëgg Yàlla si la bokk. Waaw, ba tax na nag xam nga soo ñëwee jël ma émission moom. Xam nga, waaw. Xaaral ma pare wool, damay def émission ba jéggal ma de. Xam nga, waaw, ba tax na yow sa chaîne dafa nekk chaîne bu am solo quoi, te chaîne bu jiitu ci chaîne yi la. Te xam naa ni yàq kax koo jóg quoi, lu baax rek ko tax a jóg.
Dëgg la.
Yàlla na leen Yàlla jàppale quoi, barke Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di nuyu képp nga xam ni yaa ngi may béggee nag. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp.
Waaw. Nga bëri ay fans nag, te xam naa ne moom buñ paree pile bi xanaa da nga koy summi rek nga ne ma am garaawul yóbbaale.
Loolu du dara, yow loo bëgg rek, loolu du dara, loo bëgg.
Voilà, bu ko defee dañuy waxtaanee li nga xam ne moom mooy li ma lay laaj quoi. On avait dit que benn problème am fi sonal ñëpp, boo xoolee influenceurs yi ñu ngi ciy wax, tiktokers yi ñu ngi ciy wax. Am na keroog benn artiste moo jël mu ne artistes yi nga xam ne ay waykat lañ, ñoom duñu dara, ndax lu mel nii ba mu amee ñoom ñoo ci waroon génn porter combat bi. Muy affaire Fallou bi. C'est loolu.
Waaw, mais xam nga tey affaire bu kooku artiste la. Ban artiste la?
Waykat la.
Waykat la. Mu ne ñoom ñoo waroon génn porter combat.
Mu ne artistes yi dañoo waroon génn porter combat bi.
Mu ne.
Artistes yi dañoo waroon génn porter
porter combat bi. Bi ñu rendee Aziz Dabala, fan la nekk moom?
Waaw, question la de.
Waxal ma ko loolu.
Question la.
Bi ñu boolee waalu Gano ak Aziz Dabala, ñu nekk xale yu ndaw, nekk ay référence, nekk ñoo xam ne ni avenir, ñu rendi leen, ñoom fa lañ nekk? Kooku dafa bëgg a def émission rek. Xoola affaire bu ñu toogee ba àdduna ñuy faagaagal ndaw ñi, loolu la ñu war a njëkk a xool lan la quoi. Affaire Fallou, est-ce que xam nga kan moo ñu sonal nii affaire Fallou?
Kan moo ñu sonal?
Viol, kan moo koy àtte nga foog?
Justice.
Ah?
Justice.
Déedéet, médecin.
Médecin.
Léegi yéen boo leen gisee viol di am, di indi coow yu bëri, polémique yu bëri, yéen a war a dellu ginnaaw defari seen médecin yi. Est-ce que médecin lañ? Xoola coowal viol, médecin la, affaire de médecin la. Boo leen yoree médecin yu jub, ku nit ku ñu violé wul du jàll ci justice bañ koy taxaw di àtte, su dee médecin bi jub na. Parce que médical yi, kan moo la ko defal?
Médecin bi.
Du médecin bi? Mais médecin lan la? Wala da nga romb benn Jimbori bu sol blouse? C'est que yéen da ngeen di dajale seen médecin yi ñu mel ni xarum benn melo quoi, sol seen yére yu weex rek di jaabanteeka dem ak a ñëw quoi. Mais xam nga tey médecin, psychologiquement médecin dafa war a xam ci boppam ni li muy liggéey mun na jaxase àdduna, te médecin boobu tey moo jaxase lii lépp. Maire bi, kan moo ko defal médical? Kooku lu am solo ngi noonu. Médecin bi ko defal médical, fexe leen ngeen xam médecin boobu ban médecin la.
Waaw, loolu de question la.
Déggloo ma booy. Dossier viol, médecin moo koy àttee, mais du avocat, du juriste, du juge, du kenn. Médecin bi la fait que mu bind kayit bi rek, juge da kii naka procureur da koy jël. Procureur day woo kii ñu ñëw arrêté la. Suñ la arrêté yóbbu la. Mais xoola, demal nga ni sama doom dañ ko violé. Xoola ba xam gendarmerie dina ñëw jël si ko, te wanoo leen kayitu médecin bi jóge si médecin bi. Waxal léegi, loo wax police tooñ ko, loo wax gendarmerie tooñ ko, loo wax juge bi tooñ ko, loo wax avocat bi tooñ ko. Léegi weñ gi mi ngi bañee ca njàmbu xaan nga, mooy médecin bi bind médical bi.
Mais tamit genre gu mel noonu bu amee.
Dañuy taxaw samp laaj mooy que lii ndax jar na ko ki nga xam ne mën naa wax ne man dootuma sax wujj, ndax ki muy wujjantel bu yaayam kooku sànku na, nekkatu fi. Dootuma wax wujj. Damay wax en tant que sa propre yaay. Naka la mën a xoolee loolu di la ko def?
Dégguloo ma, xam nga dafa am benn jigéen bu musa ànd ak benn doomam. Ñu romb ay armel muy kipatu. Doom bi ne ko: "Yow looy kipatu?" Mu ne ko: "Saa wujja tëdd fii di." Dégg nga ma?
Dégg naa.
C'est que jigéen ñi seen wujje yi, boo gisee wujje bi saf, dafa am doole buy nekk seen wet bu ñu utiliser. Bokk temps bi bokkul ak temps bu njëkk ba. Léegi maire bi ban doole la utiliser pour mën a faagaagal Fàllu? Loolu lañ war a xool. Xoola ñun maire bi jarul wax, jarul def dara, moom kaam après la war a doon. Mais ñun li ñu war a jublu mooy ban médecin moo ko defal médical. Yaa ngi dégg?
Dëgg la de.
Ban gendarme wala ban policier moo jël, moo recevoir affaire bi ba affaire bi toll fii. Ñun nañ, parce que ñooñu boo demul arrêté leen, dinañ defaat beneen Fàllu, dina ñëwaat.
Dëgg la de.
Yéen di ngeen amaat beneen Fàllu, parce que ñiy rambaaje ka fumiste di fen ak a duul, ñooñu ngeen mënul arrêté. Te ñii bëgg bu ñiy sosalaate dañuy dem ci ñi nga xam ne naafeq yi la. Xoola, dafa am naafeq yu am pexe, am doole.
Yu am pexe, am doole.
Waaw, xam nga danga may tooñ. Nga dóor ma fii benn direct rek, ma ne garaawul, diw sama am naa sama gaayanu médecin, mu def ma dem mu defal ma médical, fekk demeewut noonu. Ba pare yéen ñaata dof ngeen fi nekk, ñi fi rey nit, genn wàll gi rey nit yii yëpp seen médecin yi dañ leen defal kayitu dof. Da ngeen di dem lijjanti seen médecin yii.
Mais Jimbori, yu mel noonu bu amee, est-ce que jotul tamit ñu xoolaat dëkkuwaay bi wala nekkuwaay bi, ñun ñëpp suñ nekkin maanaam ci réew mi?
Non, ñun ñoo war a defarante, mais dama ne xam nga ñun xoola man maire bi li muy bon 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 bon, bu ab bu justice bu médecin bi jaaroon yoon dëgg, maire bi du am fu mu jëfandikoo pour dal ci kaw Fallou.
Dëgg la.
Parce que lu mu togg 3 at, lu ñu wax ni togg na ko 3 at, bu ko réussir, kan moo tax mu réussir ko? Xam nga man du ma topp fii naan maire bi dafa bon ak dafa lii dafa laa. Damay wax fa affaire bi di xellee pour ñu dem tëj robinet boobu, mooy médecin yiy bindalaate médical te du dëgg. Booy coow li ngeen di def nii yëpp, dem wëri médecin bi moo gën a gaaw, laaj ko si ban contexte ak lan la, ndax dëgg la. Ba pare médecin bi na génn def point de presse.
Dëgg la.
Wan ñu yan preuve la am. Bu ko defee, bu dee Fallou nekkul ci dëgg, ñu bàyyi ñu tëj Fallou. Ah oui.
Bu ñu génnee ci loolu, ñu tëj parenthèse boobu noonu, am na benn question boo xam ne faa ma ñëw ci. Depuis boobu léegi maa ngi yow jàkkaarloo ñu te lañ jàkkaarloo rek dañuy waxtaan. Comprendre nga, dañ fi mës a toog ngay wax ci Papa Thione. Tey nag wax dëgg neex fa Yàlla, Waly fi nekk. Wally Seck ak ki nga xam ne moom mooy Mbaye Sy Ndiaye, ñu bokk benn chaîne. Chaîne bi Jurbel la woon. Ba njoole taal yi ci kaw chaîne bi, Wally gëdd fa ki nga xam ne moom mooy Mbaye Sy Ndiaye. Ba ñii gisee ko nii, ñii ne Wally warul waxee noonu, ñii ne Wally war na waxee nii. Ba tax nag ñu toog gis Mbaye Sy Ndiaye raar ay trois spectacles yoo xam ne joué wu ko.
Non, xam nga Mbaye Sy, boo tey jii boo ma waxee ci ñëwu Mbaye Sy, xam nga Mbaye Sy moom dafa sibir woon, moo tax ñëwut.
Ah, daa feebaroon.
Dafa feebaroon, loolu wax naa ko fépp. Parce que man ñoom seen grand frère la, su ma leen wooyee ñu wuyu. Kon wax dëgg Yàlla, man li ma xam laay wax. Dafa feebaroon moo tax ñëwut. Mais gis nga bu Waly defee Mbaye Sy dara, bu xam ne nii comme li nit ñi gis, su Mbaye Sy yëgoon lool si plateau bi, Mbaye Sy day fayu, parce que ñoom ñaar dañoo yabante, ay doomu nijaay ak doom bàjjan lañ. Ba pare maa ngi doog a xam ne Sénégal ndekete fumiste dëgg am na ay fumiste. Gis nga lii reetaan loo Yàlla lañ dem pour jaxase, mooy doomu nijaay ak doom bàjjan. Dañoo jaxase ba xamatuñ fu ñuy jaxase, ñu dem foofu di jaxase. Mbaye Sy jàppewu ko dara, Waly jàppewul loolu dara. Ay nit la ñoo xam ne nii dañuy créer polémique pour faagaagal Wally Seck. Si la ñuy créer seeni wax di indi. Am na temps dañ ne Xaali Mbay la ñàkkee kersa. Waxul woon sax ak Xaali Mbay, du woon sax Xaali Mbay. Xaali Mbay yorul mbalax bi. Waaw, ñoom xamuñu sax ku muy waxal.
Fàtte tur bi.
Waxal rek. Jarul tudd turam. Mais xam nga loolu moo lay wan ni ñii dañuy dégg teel rek ni matt gi damm na. Wax dëgg Yàlla.
Parce que Mbaye Sy munta bàyyi Raamdaan, parce que Raamdaan nekkul Waly moo ko fa indi. Ni Waly juddoo fekk fi Raamdaan, noonu la Mbaye Sy juddoo fekk fi Raamdaan. Raamdaan tuddul Raamdaan sax, Ramadan la tudd, Ramadan. Tuddul Raamdaan de.
Ramadan.
Ramadan la tudd.
Man Ramdan la tudd.
Ramadan la tudd. Coon lañ jox bagaasu Raamdaan yi. Bi mu koy jot, da koo jot 2 jours ñu um koor. Mu xam ne bu nee Ramadan day indi polémique. Mu am chiffre yu mu fa génnee, mu lay jox Ramdan, mais Ramadan la.
Ramadan la tudd.
Waaw, noonu la tudd quoi.
Dëgg la.
Waaw, mais Mbaye Sy dafa judd fekk ko fi. Waly judd fekk fi Ramdan. Kon ñoom ñaar ñoo yam ci Ramdan ah.
Dëgg la.
Kii orchestre ndijaayam la. Kii orchestre papaam la. Wax dëgg Yàlla, te lu gën a jege gën a yey. Te Mbaye Sy meen la meen, Waly geño. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Pour ñu bañ a tëj parenthèse boobu, dañoo gis ki nga xam ne moom mooy Fallou Benjamin jël fi nga xam ne moom mooy Grand Théâtre. Am ñu bari ci yenn chroniqueurs yi nii ak ci yenn influenceurs yi ñu génn ñu ne Fallou Benjamin mënul feesal sax néegam bay jël fi nga xam ne moom mooy saalu Grand Théâtre. Est-ce que loolu waroon na Fallou, wala yow noo gisee loolu?
Waaw, xam nga boo waxee Fallou Benjamin, kan moo tax nga naan Fallou Benjamin?
Waly.
Waly. Léegi Waly ngay natt ba xam mën na ko feesal.
Waly moom leneen la.
Waa, léegi dama lay wax benn affaire. Ku bokk ci gétt naan ci meem wala nga joggi ci day nag yi. Bu dee Waly Seck loxoom ma nga ca, mën na ko feesal. Doo xool Fallou en tant que Fallou, da ngay xool Fallou en tant que Waly Seck. Loolu mooy affaire bi. Bu dee Waly nga ca, Fallou mën na ko feesal. Ba pare Fallou ñii contre.
Waaw, surtout ñooñu faa nga wax ci quoi.
ñii contre Ramdan, ñoom ñoo wàll si moom, parce que ku la bañ soo jaaree si kaw ndox sax mu ne yaa ngi may pëndal, parce que doo bëgg daray Ramdan dem.
Ñi koy contre
Loolu la rek. Mais Fallou moom tamit, bu dee man damay porter turu Ramdan pour dem defi loolu.
Mais tamit est-ce que nekkul tamit ñi koy contre wala tamit ñi naan du feesal lii, du feesal lii, est-ce que tamit nekkuñu di jaay bis bi rek wala? Ndax tamit da nga xam ne mënoo tiimee noonu nit naan ko non, mënoo def lii, mënoo def lii, mënoo def lii.
Déedéet.
Nit nag mën na am gis-gis boobu noonu, mais koo gis ne nga xam ne carrément kii mu ngi liggéey kenn kii, jàpp naa ne yow da ngaa bokk si coow li rek.
Waa, xam nga man su ma bu ma de bu ma nekkoon ak Fallou nii, Fallou ne ma defal ay polémique yooyu pour jaay bés bi, man du ma jaayee noonu bis, parce que loolu dafa rafetut. Mais dama ne art soirée day fees ak du fees, bi Waly Seck ñëwee la loolu am, la loolu commencé. Mais artiste yàgg naa tëgg ñetti nit di fa nekk.
Dëgg la.
Mais Waly Seck moo fi indi day fees ak du fees. Si lañ indi Youssou Ndour, day fees du fees. Ku tëggati ñu ne day fees du fees. Mais Fallou loolu mu créé pour mbokk musicien am yi. Musicien kullu kuy musicien nag na ñëw jàppale ko. Ñoom Waly Seck tamit nañ génn jàppale ko, parce que musiciens yi tamit mënuñoo yem ci liñ leen di fay kese. Ñoom tamit dañoo war a am seen bisu bopp boo xam ne dañuy génn, kenn ku si nekk wane talent am. Loolu la quoi. Waaw.
Ñu tëjee parenthèse boobu noonu, dugg ci fi nga xam ne moom mooy, mën naa wax ne sa fort, ndax man moom laa laan gis ngay def alburax muy làmb, nga ci doon chroniquer lu am solo. Ku ne xam ne ne combat Balla Gaye ak Siteu taxaw na, combat Ama Baldé ak Franc.
Waaw.
Te jamono jii nii mën naa wax ne combat Ama Baldé ak Franc, dafa am ku ma jël démb mu ne ma Ama Baldé bu ñàkkee combat bi mooy carrière am yàqu. Mais yow noo gisee loolu?
Non, loolu day wax rek. Ama Baldé bu ñàkkoon ci Franc mu du dara.
Ndax tamit est-ce que nekkul kon palmarès am day wàññeeku?
Non, xam nga palmarès, xam nga Ama Baldé, wax dëgg Yàlla, palmarès am du palmarès su ay ñàkk combat. Ama Baldé ñàkk combat du ko xañ nit. Ku weddi seetal ba Ama doon tegale di daanu, nit ñi dañ doon gën a fees. Dañoo kooku dafa war a lijjanti lan moo ko war a lan la Ama Baldé, lan moo ko booleeg nit ñi. Li boole Siteu ak nit ñi moo boole Ama Baldé ak nit yi ñëw. C'est que fii sa palmarès dañuy jàpp ni yéeg na wala wàcc na, mooy nga am mbooloo bu la topp ak bu la toppul. Si la ñuy àtte nit. En tout cas Franc ak Ama Baldé, Franc dafa am lu muy bañ lu Ama Baldé di def.
Muy?
Mooy ni mu sëkkatal ko ci bëre. Parce que Franc dama gis ni saa bu ko nit sëkkatalee ci bëre mu bàyyee la boppam. Waxuma ci dóor nag. Parce que Forza daf ko sëkkatal ci dóor.
Bombardier sëkkatal ko ci dóor, Tyson 2 sëkkatal ko ci dóor, Sokh sëkkatal ko ci xeex, mais nga sëkkatal ko ci bëre. Lu ci ëpp damay gis ni bu ko nit defee dalay bàyyee boppam. Day daanu. Fu mu toll nii, lu Franc di indi pour dal ci kaw Ama Baldé amul de, parce que Ama Baldé moo gën a neex a entraîné ci mbër yi moog Balla Gaye.
Ama Baldé.
Waaw, parce que bu arbitre soufflé day ñëw.
Day ñëw lu metti metti.
Day ñëw. Léegi kuy ñëw nag, bo moyen de erreur mun nga ko daan. Mais Ama, bëre bu mu mës a am di dem ci kaw adversaire bi, bëre bii la war a am mu taxaw xool ko, comme ni mu bàyyee woon Ama Malick na ñaa combat bi. Même bu dee 15 minutes la, da koo war a bàyyee ak Franc combat bi ba pare. Xoola Ama Baldé, bu fekkee dafa commencé di li mu indi mu appliqué ko ci kaw Franc te dégluwul lu Franc indi, mën na daanu. Bu doon maay moom, damay déglu lu Franc indi ba pare, bu ma gisee lu mu indi wala indiwul dara ma indi. Mais du ma ñëw rek arbitre soufflé man ma dem ci kawam quoi.
Mais noo déggee waxam ba muy waat di waat ci bàmmeelu papaam?
Xam nga waat si sa bàmmeelu papa.
Ci ay 30 secondes.
Jóge leen ci yéen. Waat si sa bàmmeelu papa. Loolu du dara. Bëgg li mu bëgg la wax. Mais li yàllay def waxu ko. Li mu bëgg la waat. Bu ñëwee li mu bëgg lay def. Bu Yàlla mi xañe pare koo xañ, ana bàmmeel? Man mii damay waat, keneen day waat. Mais li nga bëgg sañoo koo waat. Ni di nga ko def. Te lim ko wax ni dina ko def, dina ko def. Mais li Franc di def moom waatu ci. Da ngay def sa morom def la, te góor bu attanee kur roof kenn mënatu ko. Parce que Franc ba mu fi nekkee ba léegi mosoo dégg ikiri njaago. Ñu dem ba mu yàgg njaago ub làmb. Kon kay sóoraale leen njaago.
Waaw.
Waxal rek.
Ñu gis keroog seen jàkkaarloo ñoom ñaar, maanaam seen face à face, ñu ngi ko defee bu ma juumul 2S. Ci face à face bi ñu gis ñoom ñaar ñu jàppante fa ba jot fa bagaar. Est-ce que loolu waroon na ci ñaari mbër yoo xam ne ay référence la?
Waa, xam nga làmb, xam nga làmb. Eh boy boy boy, def leen te ngeen noppi nag. Xam nga làmb. Est-ce que xam nga làmb? Bëre rafetul.
Bëre rafetul.
Rafetul de. Mais ñi accompagner bëre ñoo koy rafetal.
Dëgg la.
Bëre nag rafetul, ñu koy accompagner damaa gis ni parewuñu pour rafetal ko, moo tax lu ñu def mu ñaaw.
Dëgg la, ndax lu rafetul Rafetalul rek du rafet.
Bëre rafetul. Déedéet, bëre rafetul. Mais li koy ñu accompagnement yi accompagner bëre ñoo ko taaralul. Mais buñ ko taaraloon, ñaawaayu bëre bi du ñaaw. Parce que duurante bëtu nit di teppeeku wala deretu nit di teppeeku, nit di yuuxu naan wëy affaire yooyu, wala ñu dóor nit mu julli, nit di ci kontaan. Xam nga dóorante nit di ci kontaan rafetul. Mais ñay seetaan ak ña koy dund ñoo koy rafetal. Parce que Ama Baldé ak Franc bu ñu demee ba xeex, bu ñu ñimee xeex, dem ba xeex, saagante yi am ci bëre yi, ñu ciy tudd way juru nit, yooyu yëpp xam nga lan la? Ñu ëmm mbër yi ñoom ñoo waxul mbër yi li ñu war a wax mbër. Parce que buñ ko waxee yooyu du am. Yow sax xam nga loolu.
Dëgg la.
Wax dëgg ya, su ma àndoon ak yow may magum jëm, yow ngay xale bu ndaw, ma xamal na booy fii ngay yem. Ñun ñëpp saxal ko sa nopp. Est-ce que boo demee di nga ko dépassé? Doo ko dépassé. Moo tax ma ne la bëre rafetul.
Dëgg la.
Mais ñi koy accompagner ñoom ñoo ko war a rafetal. Te rafetaluñ ko, dañ ko ñaawal. Xeex beeg yooyu yëpp ñun duñ si d'accord. Mun nañoo def jaay seen bés. Mais ndax beneen mbër bu ñëwee ni Ama Baldé Franc amee maîtrise, ñoom est-ce que am nañ maîtrise boobu? Bëre du guerre quoi. Dañ leen a fay ba pare ñun ñuy fayaat. Dañ leen a fay ba pare ñun ñu fayaat seetaan la. Mais da nga war a respecter askan bi. Waaw, mais ñun dañuy fayaat ba pare ñu siy xaañ xeer, di si sàcc suñ doom yi seen gerefaas, di si sàcc moto jàmbur yi, di ci dajji taabali jàmbur yi, ubbi bitigi jàmbur yi. Mais affaire bi kon vraiment yéen tubay paate képp ca boole lay doon.
Dëgg la.
Amaluñ intérêt. Waxal rek. Waaw.
Modou Lo du Balla Gaye, Balla Gaye du Modou Lo. Siteu jóge ci Modou Lo ñëw ci Balla Gaye, est-ce que na mu bëree ak Modou Lo, loolu bu ko bëree ak Balla Gaye mbaar dina ko jig?
Non, xam nga Balla Gaye, Modou Lo. Est-ce que xam nga Modou Lo ak Balla Gaye Est-ce que xam nga benn lañ da xoola léegi Balla Gaye tuddee ko Modou Lo bu njool.
Du tax
Modou Lo tamit nga tuddee ko Balla Gaye bu gàtt. Léegi boo bëree Balla Gaye, boo bëree Modou Lo bu gàtt, buñ la joxee Modou Lo bu njool, suuraaleel ba tey Modou Lo la. Tey Balla Gaye ak Modou Lo dafa am benn affaire bu garaaw bu nekk seen diggante. Ñoom ñaar gisoo leen ba ngay dala xool ba léegi, lu sa moroom mënta réussir, sa moroom da koy jël réussir ko.
Dëgg la.
Boy Niang ba mu daanee Balla Gaye, da ngaa gis ni kee daf ko jël. Daf ko jël. Grand, toogal, dañuy def émission. Toogal. Waaw. Ñoom ñaar, kenn ku si nekk lu sa moroom mënul réussir, sa moroom da koy jël. Foog ñu sóoraale loolu. Loolu la quoi. Mais nag Balla Gaye na def attention si Siteu. Siteu bu taxaw si kanamam nii, yaa ngi dégg ngay wax leneen naan non, Siteu du comme nii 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 rek ñëw. Parce que xam nga benn booy la woon. Ñoom buñ gis mu nekk xale bu ndaw seen kanam, jékki-jékki ba taxaw seen kanam. Après ñoom ñëpp bëgg a ñëw xeeb ko, mais loolu dañuy nax seen bopp quoi.
Dëgg la.
Gis nga Siteu ni mu toll, te Siteu doole dafa xaj si yaram bi. Wax dëgg Yàlla. Parce que Modou Lo bi combat Modou Lo, newoon naa Modou Lo di nga dem ardo, boo moytul di nga sukk. Te doo daan Siteu. Xam nga loolu wax naa ko.
Mais Modou Lo lim may Siteu, jàpp nga ne Balla Gaye dina ko may?
Non, Modou Lo mayul Siteu dara, lim mën la def.
Taxawaay bi, xaar bu yàgg bi et tout ça ak dëglante bi, jàpp nga ne loolu dina am ci Balla Gaye?
Kan?
Ndax Balla Gaye loolu jàpp nga ne dina am ci Balla Gaye?
Non, Balla sama xarit la. Mais damay bañ mu am mbetteel ci Siteu.
Balla day xaar ak maam Seere Fall.
Modou munu ci dara. Wax dëgg Yàlla, te damen gis nga Modou Lo ni ko Siteu def, bu ko defoon Siteu ñu jox Modou victoire. Wax dëgg Yàlla, man damay wax rek, mais man jaama gën laa dëkk. Siteu sama booy la, sama kanam la defee lépp. Comprendre nga la wax? Mais tamit sama gox, sama gox laa am. Mais dama ne waxewuma waxi gox, mais ni Siteu def Modou Lo, bu ko Modou Lo defoon Siteu, ñu arrêté combat bi, jox ko victoire.
Mais jàpp nga ne Balla Gaye
Pourquoi mu def ko ba pare moom après ñu Siteu continuer di bëree? Waxal rek.
Mais jàpp nga ne kii, jàpp nga ne Balla Gaye dina may dara Siteu ci côté boobu noonu? Ndax tamit Balla dafa nekk koo xam ne un deux prip fekk si na la.
Waaw, mais Siteu du ku ñuy dal ci kawam. Gisoo booy bi ni mu toll? Siteu dina taxaw rek, yow nga ñëw ci kawam quoi. Waaw, waxal rek. Siteu ni mu toll laa wax.
Dëgg la.
Ndax yow arbitre dina souffler rek nga dem ci kawam?
Non. Ah, mais tamit Balla, xam nga demam, Balla demam wóor na.
Demam wóor na.
Balla du dem ci lu ko wóorul.
Waaw.
Buy dem day dem ci lu ko wóor.
Waaw.
Kon nag man jàpp naa ne te tamit Balla gisoo ni muy waajalee combat bi. Yow yaa imaginer mois de février.
Waaw.
Ngay génn Sénégal. Yaa ngi imaginer mois de février ngay génn Sénégal. Nga dem entraîner ji pour préparer combat bi. Jàpp nga ne combat boobu noonu Balla est-ce que tamit taxawul pour teg, taxawul pour maanaam pour teg jeexal?
Waaw.
Wane na day daan booy bi.
Waaw, non, ma ne xam nga tey yow dama lay wax benn affaire. Siteu mi ngi ak arrêt droit boo xam ni ba tey réussir go ko. Est-ce que du ko ko dóor mu daanu?
Loolu nga jàpp?
Non, am na nu xam ne bu nee yunn. Xam nga Siteu dafa bëri ay facettes yoo xam ne ba léegi kenn gisagu ko quoi. Léegi damay bañ mu def ko ko rek.
Mais dama gis benn pièce bu gars yi di wax.
Waaw.
Ñu ne maanaam képp ku arrière ñu dagg la nangam. Loolu daa mel ni waxu Baye Ndiaye la, képp ku arrière ñu dagg la nangam.
Waaw.
Pour man wax la nii rek bu ñuy wax. Mais jàpp ne loolu dañoo jël pour teg ci Siteu pièce.
Non, Siteu da, mais déggul ma wax la, xoola bu ñu fexee ba Siteu taxaw.
Ndax nee nañ Balla du arrière.
Xoola Siteu bu xam nga tey nee nañ Siteu daf leen ragal. Xam nga nee nañ Siteu daf leen ragal. Mais ñoom ñi ngi may Siteu fit kon, parce que Siteu bu xamee ni arrière amul ci noonu booy bi toll, est-ce que Balla lan dina ko def lim koy def? Balla ku ah xoola Balla ku mu mës a sëkkatal nga taxaw daan nga ko. Ku mës a daw daan na la. Tamit waxal rek. Waxal.
Dëgg la.
Kum bu saa bu mébee.
Balla bu la sëkkatalee rek.
Nga taxaw. Gisoo ba mu sëkkatalee Boy Niang mu taxaw.
Nga taxaw.
Sëkkatal Bombardier mu taxaw. Sëkkatal Eumeu Sène mu taxaw. Mais ñooñu dañ ko daan. Ba pare dafa am problème mu droite. En tout cas Balla Gaye moom, wax dëgg Yàlla, man damaa defa ni ñun waa jàmm gën, Balla nag sama gaayan la.
Mais damaa defa ne bii moom dina dugg si suñu lim quoi.
Dar Salaam ak Gaawaan.
Looy tàggatoo ak mbokku internet yi?
Day dugg si suñu lim.
Ah.
Ah.
Looy tàggatoo ak mbokku internet yi?
Non, maa ngi tàgg, non, baa ma bàyyi la.
Fii ñankoo bi la yow.
Fii mooy tàggatoo.
Fii tigi ñankoo bi la. Barki maam Seera Fall. Du dara de. Barki maam Seera Fall. Ñun moom rek la ñuy waaw. Mais Balla maanaam mbër la quoi, champion la quoi. Dara. Barki sëñ Touba ak ñu koy bëggee. Mais champion la quoi. Mais xoolal Siteu soo ko jàppee da koy yenn, da koy avion. Avion.